Tey ñu war a tàmbalee ci aaya 106, mooy aaya numéro 106. Démb junjoon nañu ko, bi ñuy jeexal dañu waxoon ne bu ñu ñëwee tey incha Allah ñu leeral aaya boobu, ñu teqale ko. Ndax aaya bi day wax ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh, keroog ba nga xam ne am na xar kanam yuy ñuul, am xar kanam yuy weex. Kon yawma bi moo lay wan ne yawmal qiyaama la, parce que yawma la wax, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Nee na yawmal qiyaam am na ñoo xam ne bu ñu jógee dañuy jóg ak xar kanam yu lëndëm këriis, dañuy jóg ak xar kanam yoo xam ne dafa ñuul kukk. Loolu màndarga la ci ñàkk a texe, màndarga la ci texee di, comme ni mu ko waxee suuratu Abasa, wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira, wa wujuhun yawma idin baasiratun tadunnu an yuf'ala biha faqira. Bés ba nga xam ne xar kanam yu leer daañu jàkkaarloog Yàlla di ko gis, ay nit ñoo xam ne dañuy amee xar kanam yu leer nañ, ñu jàkkaarloog seen boroom gis ko yowmal qiyaama, ak ñoo xamee ne seen xar kanam day poussière, day pënd. Fii tamit yawma tabyaddu wujuhun, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Keroog yowmal qiyaam am na xar kanam yuy weex, am na xar kanam yuy lëndëm. Mu ne Abdullah ibn Abbas nee na tabyaddu wujuhu ahlil kitab wa sunna, tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahlil bidaa. Loolu benn firi la. Am ñu wax ne